Bon, ba seetee kàddu yi, pratiquement Khalifa, ñu bëri dañ ko rafetlu. Dañu gis ni ñëw na ci waxtoom te lu jot la itam ñu indi ay modernisation ak réforme ci wàllu justice bu Sénégal. Nga xam ni am na fa ci ñi ko jiite woon doon ko contrôler, am na fa ci ñi koy pratiquer, am na fa ñi ko jàng te xëy na pratiquer wuñu ko, am na ci ñi fa doon ñi ci doon ay victimes, ba ci même président de la République bi jiite woon. Kañ la justice di impliqué wu? Lan moo dox diggante nit ki ak justice? Nit ki bu fekkee dañ ko teg loxo, war a ubbi benn enquête ci moom, balaa mu egg ci kii ubbi enquête bi war ko àtte, fan lay jaar? Est-ce que mu ngi ci ay droit am ci fi muy jaar, muy police wala gendarmerie? Ñaata temps la fay def bu nekkee garde à vue? Bu jógee garde à vue dem parquet, ñu jox ko procureur, kooku jël ko jox ko juge. Ñaata temps la procureur di am sañ-sañu téye nit ki ñuy topp, justiciable bi, avant muy jël dossier am di ko jox attekat bi? Attekat bi itam ñaata temps lay am pour def enquête, muy li ñuy wax garde à vue? Yooyu yëpp war nañ ko xoolaat, parce que garde à vue ci délit dafa war a am limite. Dafa war a am limite, même crime sax, même crime sax ci wàllu droit de l'homme, garde à vue dafa war a am limite boo xam ne àttekat bi war na gaaw jublu ci sa dossier, war na gaaw ci enquête bi, am benn privilège bu mu ko jox. C'est vrai que réew bu am 18 millions, fee yi bëri na, def-def yi bëri na, te àttekat yi néew nañu. Xam na xëy na am na dossier yoo xam ni mënut a gaaw. Mais dafa laajaat ñu xoolaat ko de façon globale. Beneen côté bi nga xam ni xëy na alerte lay doon ci ñoom, bu ñu waxee justice rek mun nañu foog ni c'est-à-dire ñu bañ ko politiser à 100 %. Uniquement pour régler ay yu jaaduwul, ay impairs yi doon am ci wàllu politique donc, alors que justice ëpp na loolu, jiitu na loolu. Parce que ñi mu impliqué ñoo bëri. C'est-à-dire justiciable bi, bu ñu ko tegee loxo, dem ba ci biir enquête bi xam ni moom deful, am na lu ko yoon waajal ci wàllu ndàmpaay, mais fan lay jaar ba jot ci, question la. Justiciable bi tey bu ñu ko jàppee, par exemple mooy joxe exemple naan xale yi ñu jàppoon te dénoncé leen ci temps manifestation yi, te mu wóor leen ni manifesté wuñu, te mu wóor commandant bi leen teg loxo ni manifesté wuñu, mais kooku la mooy droit bi ko yoon waajal ci moom mu mën a topp commandant bi ko jàppoon nekk ci localité boobu? Yooyu yëpp yu mat a bàyyi xel la, yoo xam ne xëy na dinañ ko xoolaat, am lu ñu ci yokk. Moo tax ñu wax réforme ak modernisation. Dina am lu ñu ci jubbanti, mais dina am lu ñu ci yokk. Xam nga bu président waxee ni lanceur d'alerte dañu ko war a protéger, mais qui doit être un lanceur d'alerte?
Surtout.
Loolu mooy coow.
Ça doit être un métier wala lu ñu war a tàggat ay nit, comme tey police ni mu xarañe ba tàggat ay indicateurs wala tàggat ay agents secrets yoo xam ni yow sa dund bu ñoŋee, sama dund ñoŋ, ñoom ñoo tax. Ñoom ñooy jàpp jaaykatu drogue yi, ñoom ñooy jàpp agresseurs yi, ñoom ñooy jàpp ñi planifier pour indi bordel ci dundinu nit ñi. Donc yooyu yëpp dinañ ko waxtaanee, def ay atelier ba noppi génn ci ay résolution yoo xam bu ñu ko bindee, ñu jox ko ñi nga xam ñooy xalaat a composé yoonu Sénégal ak ni muy doxee, muy loi bi ne ci Sénégal, constitution bi. Daañu ko mën a tëggaat tëggin woo xam ni ñoŋte dana gën a am. Tey Aminata, di nga bëgg a yar sa doom, di nga bëgg a yar sa doom, mais am na foo yem ak moom.
Bien sûr.
Tey man mi am sama doom, jox ko Moussa Thiam, ni ko jàngalal ma ko wala defal ma ci moom nangam pour benn période bien déterminée. Moussa Thiam ci moment bi muy éduquer Khalifa Fall, mën naa yem ci xale bi mu tilim, mu jàpp ci loxo xale bi dem déclaré ko gendarmerie, ñu convoqué Moussa Thiam, arrêté ko. Yoon moo protégé ñëpp, mais am na fu yoon mënta ëpp doole bàyyi ci doom. Yooyu ñuy waxtaanale parce que ñun duñu ay tubaab. Suñu code familial bii nii nga xam ne lépp dañ ko tubaabisé du début à la fin. On n'est pas des tubaab.
Déedéet.
Booy takk mu valable légal, jàkka ja lay doon. Bu tas amee fii ak demoo tribunal légal.
Yéeme na.
Ça s'appelle quoi? Takk jigéen, divorcé ak moom, ni ko mais homosexuel, du ma la defal certificat de divorce, maa ngi ci yeneen. Yow boo génnee la ngoon nga takk beneen jabar, moom fii ak amul certificat de divorce du ñemee sëyiwaat, sinon nga topp ko bigamie. Mais sëy day fekk ñaar ñu bëggante.
Mais nit ñi ñi ngi nekk victime ci ay yu terre à terre yu ñuy xeeb, yoo xam tey boo dénombré woon ni ñaata jigéen la góor téye seen buum, Aminata, balaa midi nga bind 10 000 personnes.
Yéeme na.
Ñoo xam ni gisuñu seen jëkkër a ngi Sénégal, ñu nekk Sénégal, seen jëkkër abandonné leen pendant, xoolal, lu ëpp 10 at. Ku jigéen ki mënut a dem uti jëkkër. Yooyu duñ ko lijjanti. Moo tax réforme bi dafa bëri. Code pénal tey, Moussa Thiam miy dawal oto bi tey, am na Moussa Thiam miy dawal oto bi, moom am na permis. Oto bi muy dawal am na lu ci manqué ci wàllu këyit. Bu njëkk dañu ni woon mooy takk der bi dafay contrôler oto bi ba noppi delloo la këyitu oto bi, soog la contrôler yow ba xam war ngaa dawal oto bi wala déet. Baa mu contrôler yow ba noppi soog a contrôler oto bi. Mais ci code pénal bu bees bii nga xam moom la ñu indiwaat, li ñu ci yokkaat mooy benn bu ci am couac day handicapé bi ci des. Par exemple, bu ñu jàppee Moussa Thiam muy dawal oto, oto bi visite technique bi jeex, dañu war a bàyyi Moussa Thiam mu dem ak permis, parce que Moussa am na beneen oto. Parce que Moussa mun naa abbi beneen oto. Ñu téye oto bi ak pièces immobilisé ko. Mais dañ naan la dawalal oto bi ba ci brigade ba. Ñu boole sa permis ak kayitu oto bi yëpp nangu. Loolu njuumte la. Loolu njuumte bu mag la ci code pénal, parce que ay nit a ko bind. Nit ñi ko bind dañoo juum. Parce que Pape Diouf miy dawal oto bi, assurance mën na jeex du ci rendre compte. C'est fort possible. Ñu bëri loolu moo leen di arrivé. Visite technique mën na jeex, mu dem mu jafe. Mais bu ñu ko jàppee, dañ koy bàyyi permis. Parce que contrôle kii dawal oto, oto bi du ñu benn, ñaar yu bokkul lañ. Lan moo tax bu ñu jàppee chauffeur bi, oto bi am assurance, mais xooluñu ba xam assurance bi assuré na chauffeur bi wala déet? Da ngay gis ay impair ci biir justice bu Sénégal. Moo tax audience bi am solo. Nee naa leen bu ñu noppee nag, donte ñoom ay spécialistes lañu. Invité nañu ay victimes, xam nañu, mais nañu dugg ci population bi en même temps. Nañu dugg ci population bi en même temps. Way takk der yi, gendarmerie moo sañ a def intervention ci rural bi, muy côté yi nga xam ne amul commissariat. Police du fa def intervention, gendarmerie moo fay def intervention. Parce que foofu dafa concerner directement benn sous-préfet. Nga nekk ci Fongolimbi, mu wóor la yow boo defee manifestation amul lenn loo mën a impacté ci doxalinu Sénégal. Mënoo def occupation voie publique, mënoo def casse, mënoo yàq, mënoo toj, mënoo bënn, mënoo def dara. Nga dem sous-préfet ba ni la joxuma la autorisation. Te man li may manifester mooy bu fa waa ak waa teg nekk wala tubaab bi bu ñu ko jox suñu suuf si ñuy sàmmee. Nga génn, ngeen nekk 10 nit, préfet woo sous-préfet ba woo commandant ba ni ko demal jàppal ma ko ne ci terrain ba.
Xoolal loolu.
Ñu jàpp leen, intimider leen. Loolu xanaa jas gi gën a jege sax nga xam nekkul ci àll ba am na fi. C'est-à-dire li ñu war a jubbantiwaat ci wàllu yoon moo bëri. Moo tax bu ñu noppee ci spécialiste yi ba noppi, nañu wax itam ci askan wi yépp ñu doon ay victimes yi ñu war a jubbanti, yi ñu war a lijjanti. Balaa bay di weesu mbuus. Parce que nag am réew moom li suñu un pays sans loi ni foi, le demeure de ces hommes c'est la prison. Prison nag mën ngaa dem ba nekk prison hors prison. Nekk prison hors prison, tey xamoo ñaata jigéen ñoo koy dund. Tey bàyyi pap, xamoo ñaata góor ñoo divorcé ak jigéen, ñu nangu seeni ay bien jox ko ku jigéen ka te defuñu woon bien commun. Ay dóor dong la.
Yéeme.
Nga transformé ko góor ki mu nekk ndóol ba faw. Te àttekat bi ko def mu ngi fii nii, xam nga lu mu ko defee? Sukkandikuwul ci yoon, ay caprice am dong la.
Dafay sàmb.
Xam nga dafa am benn sew-sew, benn sew-sew bu am ci wàllu àtte. Buñ ma wax ni du ma ci gan laa ci de. Man du ma kii, du ma ci nu ñu koy waxee profane de. Parce que loi yëpp a yem, fiq laa lay wax. Man du ma ci profane de. Dafa am àtte, dafa am baat bu ñuy jëfandikoo. Muy interprétation. C'est très dangereux. Foo déggee interprétation, moo tax mag ñi jiitu woon Sénégal daaw ñun firi sax alxuraan. Parce que le fait moom ay tawilaat, dañuy tiit ci ni ma ko déggee ak ni ko Moussa Thiam déggee du benn. Kon ñun ñaar ñëpp dégguñu ko te ñu koo bàyyi kon. Mu nekk wax yàlla rek. Alors attekat bi day jël juge, day jël texte bi nii, jàng ko nii, xam texte bi lii la, mu interprété ko.
Ok.
Gaañ ci Moussa Thiam. Moussa Thiam ni gënalu ma, dem cour d'appel beneen bi gën a kawe. Mu dem, àttekat boobu jël même texte bi ak même fait yi, interprété ko nu bokkul ak Moussa Thiam, ba nga xam Moussa Thiam dootul gaañu. Dañuy condamné Moussa Thiam, mu dem ci tribunal bi gën a kawe, ñu jël même texte bi, defaat même jugement bi, Moussa Thiam du gaañu bii la yoon. Kon ku jëkk gën lan nan la àttee woon? Interprétation. Moo tax àtte Ousmane Sonko bi coor waxee li Sabassi waxoon, da ngay xam ni ñii droit la ñu wax.
Ils ont dit le droit.
Waaw, loolu moo tax finalement Cour suprême mënu woon lu dul yolomal buum gi pour candidature Sonko dem Conseil constitutionnel. Tey yoon dafa woon a topp directeur général bu CDC, Cheikh Issa Sall.
Ah, bien sûr.
Daf ko woon topp. Xam nga la moo tax? Indil naa la chèque pour joxe sama caution, nga jël sama chèque, defal ma café ma naan, nga defal ma décharge ma signé, nga dem ci compte bi jël xaalis bi ba noppi bindaat beneen lettre Conseil constitutionnel ni nanguwuma candidature Ousmane Sonko, nanguwuma caution am, et pourtant jël nga xaalis bi.
Jël xaalis.
Yéeme na, ce qui est
Waaye léegi loolu mu tudd, c'est une question d'interprétation. Baye Moussa, moo tax une lourde responsable ci kaw àttekat yi. Gis nga le fait ñu utiliser mot interprétation, jugement bu tegoo ci interprétation rek, nit dugg na, nit al insaniya dugg na ci biir. Moo tax bàyyi àtte dafa compliqué.
Yéeme na.
Nekk xaakim dafa compliqué de telle sorte que li muy yàq ci société moo bëri.
Dëgg la.
Sans compter nag yeneen frasques yi am ci biir, frasques yi am ci biir, bu ñu ko waxee muy wàllu connaissance wala wàllu nopp ku jigéen ki wala tout ça, ay frasques la yoo xam ni am na ci secteur yépp nag, ci justice bi, ci presse bi, ci diine ji, ci fépp la am frasque moom, fépp la am. Yooyu compté waale woo ko ci. Xam nga ki nekk victime affaire frasque, xam nga ko dañ ko def victime, mais du victime, dañ koo tooñ def ko victime. Mais yooyu il faut ñu jubbanti ko ci wàllu yoon, parce que yoon dafa doy waar. Tey suñu président de la République bii jiite Sénégal, ñi ko teg loxo wóor na leen ne li ñu ko tege woon loxo du dëgg. Ñoo la gën a xam ne ni ñu ko tege woon loxo du dëgg. Ku reconnaître magistrat di saaga magistrat, doo falu ci am réew ni nañ fexee sellalaat nekkinu magistrat yi. Kon wóoroon na leen ni poste ba Bassirou Diomaye Faye bindoon ca Facebook am di def ay questions pour magistrature bu Sénégal, xam nañu ni la ñu ko jàppe woon du dëgg. Waaw, est-ce que yëg ngeen xolub magistrat bi ko arrêté woon démb, toogoon ca jotaay ba ca jëm ñaajo? Alaysa llaahu bi ahkamil haakimiin. Billaahi, bu ngeen duggoon ci xolu magistrat bi arrêté woon Bassirou Diomaye Faye démb ba mu toogee jëm ñaajo, billaahi jëmm ma fa nekkoon waaye nekku fa woon.
Wallaahi, Yàlla rek ay Yàlla.
Fadilou Keita lan la bind? Sama ay waay, sama frère bi, Yàlla bu ñu ko rey, xanaa du li may foog lamante wu jooytu benn gendarme bu mu xamoon te mu disparaître, Didier Badji, parce que moo nekkoon garde rapproché wu juróom bu jigéen. Bàyyi dëkk bu am yoon, Didier Badji mënut a rey noonu. Xam nga sax Fulbert agent secret la woon, donte nag doon na servir Sénégal, nit la woon. Mais Didier Badji, xam nga fi mu jaar fépp, ça dafa qualifié ci métier de telle sorte que ci wàllu garde rapproché, ñaata nit, ñaata autorité la liggéeyal ci gouvernement bi? Cheikh Tidiane Gadio, Nafi Ngom Keïta et tant d'autres. Ñaata nit la servir? Kooku mënut a disparaître.
Déedéet.
Ci réew bu normal, réew bu am yoon, mënul disparaître. Mënul nekk. Moo dëkk bi yow Xalifa, li ñu fa wax ci yoon.
Dafa bari.
Mënoo ko jeexal. Mën ngay xëy suba ba ngoon di jël cas par cas. Foo laal jàpp ni fii injustice moo fa nekk. Te injustice foo ko déggee, nit ku juste dong la. Parce que nag magistrat beeg, maanaam ki rendre justice ak justiciable bi, ñoom ñëpp ñoo yem devant la justice. Ñoom ñëpp ñoo yem devant la justice. Xam nga ni yow waa PDS gii nga xam ne parti bu amul njiit la, di féewi féewi ci àll bi, mënuñoo xëy fekk ay gor piir yu jiite constitution wala institution bi gën a kawe, muy institution bi saytu ni ñuy fale président, muy Conseil constitutionnel. Nga ni leen dañ leen a ger, jox leen ay centaines de millions pour ngeen fal Amadou Ba ci élection, sàccal koy élection. Amadou Ba amul sax 40%. Ñu dem Assemblée nationale créer benn commission d'enquête parlementaire.
Ci biir sorti waa Parti démocratique sénégalais, ñeenti bakken dee nañu ci. Mooy bi ñu ne annulé nañu élection yi. Te coowal corruption yooyu moo tax Macky Sall jël dogal dàq élection yi. Ñeenti nit dee nañu ci. Yàq nañ ci deru ay nit, mensonge am na ci, dépensé nañ ci xaalis. Qu'est-ce que la justice a dit par rapport à ça? Nada. Lem nañu ko sànni ci tiroir yi.
Kenn du ci wax.
Waaye yaa dañuy caaxaan.
Am na sëriñ ko yàgg yéeme na. Tey El Hadj Mansour, ñuy wax ne la justice est la mère de la démocratie. Tey démb assise bi fële ñu woote ko, mu nekk am solo bu nga xam ne.